Ala ahmadin min rabbi salawaatu. Yàlla ne maa toppal Ibrahima garaat, kenn fekkewul, man dong, Ibrahima dong. Yàlla ne ma toppal Nuux garaat, kenn fekkewul, man dong, Nuux dong. Yàlla ne ma toppal Muusa ak Aarona garaat, keneen fekkewul. Yàlla ne man dong, Aarona, Muusa dong. Yàlla ne ma toppal Ali Yaasin garaat, keneen fekkewul, ne man dong, Ali Yaasin dong. Ma ni salaamun ala nuhin fil aalamiina, ni salaamun ala Ibrahim, ni salaamun ala Muusa wa Haarun, ni salaamun ala Ali Yaasin. Waaye Muhammad moom dama woo samay quartier, woo samay généraux, woo samay officier, ni naay dëbbe ngeen di awo moom sayyiduna Muhammad Rasulullah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Mu ni fu turam yegg, ku bëgg sa leetar aksi, Muhammad mooy tembar bi. Yaa ayyuha llazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Moom sayyiduna Muhammad Rasulullah. Laqad allamat fi xalqi barakatuhu. Xoolal yoon ci Yàlla Muusa, daa xàccew yetam dóor ko ca géej gi, muy fukki pomi ndar ak ñaar. Mu dellu xàcciwaat yetam dóor ca montagne ba, muy fukki robinet ak ñaar. Yàlla ne ma ni ko idrib bi asaaka al bahra, Firawna lab. Mu ni ko idrib bi asaaka al xajara, fanfajarat minhu isnata asrata aynan qad alima kullu unaasin masrabuhum. Waaye daa xàcc dóor, kooku sonn na ndax xàcc na, dóor na. Borom tànt bi ñëw, moom yëkkatiwul aw yet, xàcciwul, dóorul, tëdd ca Madinatul Munawwara. Seen géej gi di gëq ay xor, xor yooyey wala ngaan ngeen ubbi ko, fekk ca turam wa ñu bind ca mim aadam dellu mim del, moom sayyiduna Muhammad Rasulullah. Laqad allamat fi xalqi barakatuhu. Ñu ni Seex Alaaji Malik, mu ni nun ñi ay mool lanu. Ñu ni Maodo, kuy kees gi? Mu ni Yàllaa daaj Aadama muy kees. Ñu ni Maodo, waaw, lu nu siim nag? Mu ni Yàlla bi mu jaxasee gaas bi, leeri Muhammad mooy ndox mi. Ñu ni Yàlla, ñaata barigo ko tooy? Cheikh Alaaji Malik, laaj nanu la ko. Mu ni juróom-ñetti barigo moom la Yàlla tàng ci Muhammad, sotti ko ci gaas bi, mool nu ci, moom sayyiduna Muhammad Rasulullah. Ñu ni Maodo, mu ni waqad saqaana xaaliqul ibaadi samaana marratin bi nuuril haadi. Def leen nii nu màggal ko, moom sayyiduna Muhammad Rasulullah. Ala ahmadin min rabbi salawatu. Laqad allamat fi xalqi barakatuhu. Laqad baarat samsa duha mujisatuhu. Laqad baarat samsa duha mujisatuhu. Ñu ni Cheikh Tidiane Sy Maktoum, mu ni kee ca Madina Docteur la kee ca Madina, sawaa la kee ca Madina, buur la kee ca Madina, ku man gan la kee ca Madina, ku xam tabia bi la. Ñu ni Cheikh Tidiane Sy lu tax muy docteur? Mu ni moo gis microbe yi ba ñu am 800 at soog a trouvé microbe, gis na ko démb. Ñu ni Cheikh Tidiane Sy, mu ni moo jàkkaarloo géej gi, wax ca la mu ca wax ba am ay siècle ñu soog koo trouvé. Ñu ni Cheikh Tidiane Sy,
mu ni inna al jarasima allati la tasaru lil ayni fa yadifu ma yustasaru.
Ñu ni Cheikh Tidiane Sy Maktoum, mu ni li ma ci gën a jaaxal, Muhammad daa gis microbe yi, gis microbe yi, microbe yi.
Wa fawqa xaliqatun la tudraku bil aqli wal aqlu biha yustalaku. Tajama'a al qur'anu fi muhammadi liannahu ramsu allasi lam yujhadi.
Moom sayyiduna Muhammad Rasulullahi. Ala ahmadin min rabbi salawatu. Moom da laqad azamat fi xalqi barakatuhu. Moom da laqad baarat samsa duha mujisatuhu. Kenn mënu koo jël baraayinoo laa tanqadi waybaatuhu wa ayaatoo subun wa anmuloo suxbu. Moom sayyiduna Muhammad Rasulullahi moo xam fii, moo xam fële. Moo tax Seex Alaaji Maalik sa góor ga nee na weer wii ñëw 27 fan ca la Muhammad def wisitam ca asamaan. Moom borom tant bile mooy sayyiduna Muhammad Rasulullahi. Wa fii sakin qad xalat. Ñu ni Maodo, mu ni min saari mawlidi. Ñu ni Maodo, mu ne min annubuwati aamal xubbi lil qudami wa qiila fi rajabin. Maodo ne booboo wat fi dalika al amalu
ana salaamu ala al muxtaari fi lqidami.
Taraqa njol Makka yaa leen gën, taraqa yoneen yéeg na. Moo tax fasaasi yi nee na tayammam bi wan wi tabarruka bismi wala taadu fi sayin tariqata rasmi. Moom dafa xat xatal mawla loo xayra qasmi. Taraqa yoneen yéeg na ila sabi tibaaqi bi jismi ba muy xotti dem. Waqad asrafat amlaakwa wa tajallati. Taraqa njol Makka yaa leen gën, taraqa yoneen yéeg na. Ñu ne Maodo ku mu àndal? Mu ne xoolal protocole am bi. Jibril ni put ànd ak 70, Mikaayil ñëw ànd ak 70, Asrafil ñëw ànd ak 70, Asraayil ñëw ànd ak 70. Moo tax Maodo ni ko wiiw akrim mooy wiiw. Ñu ni Maodo ki ngay approuvé kan la?
Mu ni bi man Jibrilu min quddaami,
Mikaalu Asrafilu samsayaami. Taraqa njol Makka yaa leen gën, taraqa yoneen yéeg na. Loolu moo tax mu départ, motaar ya dar ko, protocole ba dar ko. Wa min saayi bay baadu taarifu qadrahu faasa yunaqi lirrisalati satrahu wa asa bi amrin lay yaxdimu amrahu wa siiraahu jibrilun wa mikaalu israhu.
Fa ahlan bi samsin
bayna badrayn fi jawwi. Taraqa njol Makka yaa leen gën, taraqa yoneen yéeg na. Mu départ ak Jibril ni tuut mu wàcc Yasrib, booba tuddul Madina.
Yasrib la tuddoon. Ñu ni Seex Alaaji Malik, Madinatul Munawwar, lu tax mu tudd Yasrib? Mu ni xoolal Tubba u lawal moo àndan ak ay soldaaram ak ay sëriñam. Daara yàgg na ak nguur, sëriñ sa gis bàmmeelu Muhammad fa mu doon reposé, ñu ni ko fii xayru xalqillaay, fii dana gàddaay seen dëkk ñëw fii, fi lay mottalee service su Yàlla, fii lay faatoo, lee mooy bàmmeelam. Ñu ni Maodo, ñaata sëriñ lañu? Mu ni 400 sëriñ. Ñu ni Maodo, koy muqaddam bu mag ba? Mu ni maami Abu Ayyub al Ansaari yi. Ñu ni Seexal Aji Malik, nu mu def? Mu ni Tubbax daa gëm wax ja, sancal leen foofa, defal leen ay cité, bind leetar jox ko maamu Abu Ayoba, ni ko yonent boobu bu ñëwee nee ko Tubbax nee gëm na la. Maodo ne xam naa ban bis la jox président ba leetar ba, xam naa ban bis la ca Muhammad jot. Ñu ne Maodo, mu ne fa mu ko bindee fa ko Muhammad recevoir 1000 at la. Kenn du Seydi El Hadji Malick. Taraqa borom rawdu ba leen gën. Taraqaa yoneen yéeg na nee jaar naa fa. Ñu ne Maodo, lu tax mu tudd Yasrib? Mu ni góor googee moo doonan chef du village ba, loolu moo tax ba mu faatoo ñu duppee ko dëkk ba. Taraqa borom Madina leen gën. Taraqa yoneen yéeg na ni tuut Jibril ni ko wàccal. Mu ni ko fii mooy fan? Mu ni ko fii mooy Baytu Laxm, fi la Eesa juddoo. Mariama yaayam xëy mu ngay fóot ca dex ga, Jibril ni put yor benn pikiir. Yàlla ne mu ni ko aasu bi rahmaani minka inni jaay may leen in kunta taqiya. Aasu bi rahmaani minka in kunta taqiya. Mariama ni ko maa ngi muslu Yàlla ci yow, yow mii taxaw. Aasu bi rahmaani minka in kunta taqiya. Jibril ni ko waay bul ma muslu, bul ma móolu, man docteur la, Yàlla ma yónni flacon bi ni naa la ko pikiir. 8 heures jot na te Yàlla ne bëgg na balaa midi nga naan aayoo beeyoo sa doom. Toroq borom ma dinaa leen gën. Mu ni ko inna maana rasulu rabbik li yahubba laki gulaaman sakiya. Ne Mariama ni ko waaw, nu may amee doom te awma jëkkër te duma jaddi yoon? Ane yakun li gulaam walam yamsasni basar walam aku baxiya. Ne Jibril ni ko yow mii la jafe, waaye ki bind sa maam Aadama amul ndey amul baay, mu bind sa maam Awa mu am baay te amul yaay, man na laa may doom mu am yaay te du am baay. Toroqa njol Makka yaa leen gën. Toroqa yoneen yéeg na. Yàlla ne Jibril ni ko pikiir ba dëbb ko ko ni mes. Mariama ngay fóot 8 heures, Mariama ngay fóot 9 heures, Mariama ngay fóot 10 heures. Eesa juddu, mu ñëw midi indaale doomam. Ay noonam naan ko dangaa jàdd yoon. Yàlla ne ko bàyyil, adduna tukkeegul, waaye tey ji dangay romb Ndakaaru ñëw digganteem ak Tëngéej, nga gis fii baraak, gis fii ganaar, waaja xëy suy leen puudar ba ñuy cof 8 heures, 9 heures, 10 heures, nen yuy putti putti ngay jaay jam ñaaja. Soo ko mën a elluwaas, Yàlla man ko ci biiru Mariam. Toroq borom rawlu baa leen gën. Toroqaa yoneen yëg na. Yonent bi nee na jaloore yooye fa ñu ko doon defee, jaar naa fa maag Jibril sogo départ maag protocole bi. Taraqa njol Makka yaa leen gën. Taraqa yoneen yëg na. Ni tuut Jibril ni ko wàccal. Mu ni ko fii mooy fan? Mu ni ko fii fi la Muusa juddoo. Firawna doon ko seet ngir bëgg koo rey. Mu ngi ca pénc ma, gardi yaa ngay ñëw, soxna soo seen na leen fa.
Ba muy toggee reer, Muusa juddu na, yaay ji tiit, Muusa indiwul deret, yaay ji tiit, su ko yóbboo wanag wa, garde yi seen ko, su ko laqee ci néeg bi mu nekk ci biir, mën nañu koo wisit. Amatul pexe, mu xeppati inde ba joo ca Muusa, jël suusal ba tay ca inde baa ngay suus, garde wisit ba dem, mu tiit jooy ni woy sama doom ja deena, xeppati inde ba doon seppi Muusa, njammi ja sooy na, yàpp wa ñor na te Muusa lakkul. Yonent bi ne jaar naa fa mu ko doon defe. Taraq njol Makka yee leen gën. Taraqaa yonent yëg na ni tuut Jibril ni ko wàccal, mu ni ko fii mooy fan? Mu ni ko fii mooy Masjidul Aqsa. Ñu ni ko waaw, mbooloo mii mooy man. Mu ni ko yonent yaa ngoog. Jaxaay nee na xam naa discours yi, Jaxaay nee na xam naa ña ca jël parole, Jaxaay nee na xam naa ka ubbi conférence ba. Ñu ne Maodo ku ko ubbi? Mu ne Adama mooy président de l'Assemblée. Taraqa njol Makka yaa leen gën. Taraqa yonent yëg na. Ñu ne Xalifa Babacar, mu ni ba mu lakkee discours ba ba noppi, jiite na leen ñaari rakka. Ñu ne Xalifa Babacar, mu ni sas jiite goo xam ni ilimaan ji mooy Muhammad, kii liqaam mooy Ibrahima, yonent Yàlla Aadama yi nangu. Taraqa njol Makka yaa leen gën. Moo tax xalifa nee na xaddamahu jamiul anbiyaai wa rusli fi rida kalaat xiyaay. Ñu ne Xalifa Babacar, mu ne ah, la mu war gaaw na de, duri jama duri jamin tibaaqi loo way yaay ruju ilal afaaqi. Ñu ne Xalifa Babacar, mu ne ah, la mu gis sedd na xolom de. Jasaakallaahu araahu rabbul arsi ma yardaahu kaza min al anwaari ma yaxsaaw. Moom Sayyiduna Muhammad Rasulullah.
Ala Ahmadin min rabbi salawaatuhu. Laqad azamat fi xalqi barakatuhu. Laqad baarat samsa duha mujisatuhu. Baraayinu la tanqadi wa hibatuhu wa ayatu subun wa anmulo suhbu.
Moom Sayyiduna Muhammad Rasulullah.
Apolo baa ngay langaan, mu toŋ ca Jibril ni tuut,
mu fëgg asamaanu benneel. Ñu ni kooku kan la? Mu ni man a Jibril. Ñu ni ko koo àndal? Sëriir mi foor na, baaja nga asamaan yi, mbaadu saadaa taxaw. Mu ni dee wallaay, ki ñu bind saa ci barkeem moom laa jëli woon, mooy wisit asamaan yi, mooy Sayyiduna Muhammad Rasulullah. Ñu ni kii ni kaccit ubbi,
Aadamaa ngi taxaw ak i malaakaam, ñu teeru ko,
misigal ko, rëkkal ko junñu ngi asamaan. Nabi sant leen, gërëm leen. Taraqa njol Makka yaa leen gën. Taraqa yoneen yéeg na,
dana na ploo ngay langaan, mu tong ca Jibril ni tuut,
mu fëgg asamaanu ñaareel. Ñu ni kooku kan la? Mu ni mën a Jibril. Ñu ni ko koo àndal? Sëriir mi foor na, baaja nga asamaan yi. Mu ni sayyidul muqarrabin, mooy sayyiduna Muhammad Rasulullah. Ñu ni skey ni kaccit ubbi,
Iisaa ngi taxaw ak i malaakaam, ñu teeru ko,
misigal ko, rëkkal ko junni nga asamaan. Nabi sant leen, gërëm leen. Taraqa borom rawdu ba leen gën. Taraqa yeneen yéeg na,
dana nappaloo ngay langaan, mu tong caag Jibril
ni tuut, mu fëgg asamaanu ñetteel. Ñu ni kooku kan la? Mu ni mën a Jibril. Ñu ni ko koo àndal? Sëriir mi foor na, baaja nga asamaan yi. Mu ni imaamu suwadaay, mooy sayyiduna Muhammad Rasulullah. Ñu ni skey Ni kaccit ubbi. Yuusufaa ngi taxaw ak i malaakaam, ñu teeru ko, misigal ko, rëkkal ko juñu asamaan. Nabi sant leen, gërëm leen. Toroqa njol Makka leen gën. Toroqa yonen yéeg na beneen ab loo ngay langaan, mu tontu ak Jibril ñu tuub, mu fëgg asamaanu ñeenteel. Ñu ni kooku kan la? Mu ni mën a Jibril. Ñu ni ko koo àndal? Sariir mi foor na, baaja nga asamaan yi. Mu ni Sayyiduna Muhammad Rasulullah. Ñu ni skey ni kaccit ubbi. Aarona ngi taxaw ak malaakaam, ñu teeru ko, misigal ko, rëkkal ko juñu ngi asamaan. Nabi sant leen, gërëm leen. Toroqa njol Makka yaa leen gën. Toroqa yonen yéeg na beneen ab loo ngay langaan, mu tong caag Jibril ñu tuub, mu fëgg asamaani juróom benn. Ñu ni kooku kan la? Mu ni mën a Jibril. Ñu ni ko koo àndal? Sariir mi foor na, baaja nga asamaan yi. Mu ni Sayyiduna Muhammad Rasulullah. Ñu ni skey ni kaccit ubbi. Muusaa ngi taxaw ak i malaakaam, ñu teeru ko, misigal ko, rëkkal ko juñu ñi asamaan. Nabi sant leen, gërëm leen. Toroqa njol Makka leen gën. Toroqa yonen yéeg na benn plongay langaan, mu tong caag Jibril ni tuut, mu fëgg asamaan juróom ñaar. Ñu ni kooku kan la? Mu ni mën a Jibril. Ñu ni ko koo àndal? Sariir mi foor na, baaja nga asamaan yi. Mu ni Sayyiduna Muhammad Rasulullah. Ñu ni ski ni kattit ubbi. Ibrahima ngi taxaw ak i malaakaam, ñu teeru ko, misigal ko, rëkkal ko juñu ngi asamaan. Nabi sant leen, gërëm leen. Toroqa njol Makka yaa leen gën. Toroqa yonen yéeg na benn plongay langaan, mu tonte ak Jibril ni tuut. Jibril fëgg safara. Directeur bi ni ko kooku kan la? Mu ni mën a Jibril. Mu ni ko koo àndal? Yëngal nga safara, yëngal nga fuur yi. Mu ni xoolal ki koy wisit safara barkeema, kii koy wisit ajjana barkeema. Xamu leen ni simon bi tabax seen néeg yi mooy simon ba tabax 100 mètres. Toroqa njol Makka yaa leen gën. Toroqa yonen yéeg na benn plongay langaan, mu tong ca ak Jibril ni tuut. Xoolal mu dem building fédéralu Yàlla. Moo tax fa saa sii ni ko àggal nga nag ilaa mustawan maa xalloo qablahu insi. Yonent bi nee na maa ngay déglu machine yi, dactylo yaa ngay bind, ñu ngay tappe. Cheikh Tidiane Sy ne sunu luwaa Laylatul Qadri lañu ko cay tappe. Toroq borom Madina leen gën. Sarifal aqlaam ne maa ngay dégg fii tasaarifil aqdaar, ne fonctionnaire Yàlla yépp toj. Malaayikatu rahmaani qaalat bi fadli, def leen ni waxannat kama xanna alxabibu li wasli. Ku ñëw toj. Moo tax ñii fi gën ay surgaam lañu, ñi ko jiitu ay surgaam lañu. Maa madat fatratu min rusli illa basarat qawma bikal ambiyaaw. Moo tax moo nit alam bi tatabaa bikal usuur wa tazmu bika al yaaw baada al yaaw. Looloo tax moo nit jaww ji wa bada lil wujudi min ka karimun min karimin baayam ya kay kuramaaw. Ñu ni moo moom nan la mel ci fameem? Mu ni xoolal bëddéew yi delloo ña ci gën a organisé. Loolu moo tax mooy nasabun taxsibul ula bi ulaahu xalladat ay nujoomual jawsaaw. Moom sayiduna Muhammad Rasulullah. Taraqaa yeneen yëg nu beneen apollo ngay langaan, mu tontaat Jibril ca la ko wàccee Sidratul Muntaha. Foofee la ko Jibril tàggoo. Yonent bi ni ko dama wéet, yaa ma doon wéttali.
Yonent yi gunge nañu nu wàcc ca àjjana nga topp ma. Mikaayil wàcc, Asrafil wàcc, Asraayil wàcc, ma des ak yow. Nga naa fii ngay wàcc. Mu ni ko dëgg la. Wa ma minna illa lahu maqamun maalum. Yonent bi nee na ma téen benn niir bu wert ni tàcc xar appulo ba ca roofe nee ñu yoor ko. Maodo nee na appulo ba raf-raf la tudd. Ñu ne Maodo ku taal machine ba, mu ni turu Yàlla wa ko taal, Jibril la ko jàng. Toroqa borom raw du baa leen gën.
Maam Maodo si amoo moroom. Jëfal nga Yàlla sa borom. Wax nga Rasool lu ñépp yéem. Tanti taggam siggal nga ko. Maam Maodo si amoo moroom. Jëfal nga Yàlla sa borom. Wax nga Rasool lu ñépp yéem. Tanti taggam siggal nga ko. Tax ba yoneen ba tàmbalee nekk di leer nga tàmbalee. Kilaasu sa bi gëndale fuleer gi jaar wax nga nu ko. Wax nga nu kiiraaya mu doon sàbbaale Yàlla ki bindoon. Wax nga nu géej ya ko dogoon.
Ndax ku liggéey ba wàcc da ngay sangu, nangu ca sangoo woy nga ko.
Wax nga nu Abraha ki ñayam. Wax la ko meloo ba mu jëm si Kaaba.
Ngir màbb ko dem, waaye dafa naa sottiwul. Yoon woowee la ko ca dal, wax nga nu ko. Singaari.
Wax nga la xewoon ca teenu Sam-Sam. Kameroon xëy sakk teen ba ngir kañaan. Yemu ca joo wax nga nu ko.
Wax nga nu baayam Abdoulaye takkiinu soxnaam. Wax nga baay ba ñaani woon ba mu demee baay ba maye sëy ba jaxaay, wax na nu ko.
Ba noppi jumaay yaa ngi. Wax nga guddeem nga mu rañaan. Wuyu ji ki bindoon asamaan.
Yonent yaa waa asamaan nañu ko teeroo, way nga ko. Toroq njol Makka yee leen gën.
Wa min taayi bay baadu taarifu
qadrawoo.
Faasa yunaqi
lirrisalati sadrawoo.
Waasa bi amrillahi
yaxdimu amrawoo.
Wasiiraawu
Jibrilun wa Mikaalu israwoo. Faalan bi samsin bayna badrayni fi jawwi. Taraqa njol Makka yee leen gën. Taraqa yeneen yéeg na. Nee ma sote kiiraayi lëndëm ya. Nee ni dëll ca département Aras. Sama deret di daw ma di ko séen. Samay sëddiit taxaaru ma di ko séen. Ka yusalli def leen nii nu màggal ko. Taraqa njol Makka yee leen gën. Taraqa yeneen yéeg na.
Mu nga naan loolu Abubakar la.
Mu ngay wër xarit ba. Mu ngay wër soppeem ba. Ba yàgg mu dégg beneen baat. Baat boobee matière am yépp ànd di dégg. Baat ba naan kenn du man. Subhaani mooy kenn du man. Boobu galeen kenn na ko moom. Moo bind asamaan. Moo tax Cheikh Tidiane ni ah ku ko xëccoog yow xam. Laakin za taka laa tura illa kama tandakku qurba jalaali al alaamu. Mu ni ko poste yi nga sédde yépp analysé naa ko. Cheikh Tidiane Sy ne analysé naa la nga jox Moussa, analysé naa la nga jox Ibrahim, analysé naa la nga jox Insa, analysé naa la nga jox Nuux. Ñuy Cheikh Tidiane Sy mu ni xoolal Moussa wa Ibrahima aw Muhammadu Wa nuuhun lasi bihim yuqalladu fa i'tiraafihim bil jumla amal waidu fa yëfi nafisi la. Ñu ne ko Iisaa nag, mu ni inna intisaabahum ila ibni Maryami faxrun walakin laa yaxi bi nafnami. Moom Sayyiduna Muhammad Rasulullah taraqaa, yoneen yéeg na, ñu jox ko julli juróom. Aasi bi bukratiha, julli subaango mu dem ñëw. Aasi bi xaratiha, tisbaara ngoog nga dem ñëw. Aasi bi xumratiha, takkusaan ngoog nga dem ñëw. Mu ne aasi bi wustaaha. Cheikh Tidiane Sy ne arbitre ba ngoog, julli juróom, xaafisu ala salawaat wa salaatil wuste. Ñu ni Cheikh Tidiane Sy, luy arbitre ba? Ndax ñaari équipe la, yee ñaari rakka lañu, yee ñeenti rakka lañu, ñii ñaari équipe, ñaari équipe war naa am arbitre. Mu ni loolu moo tax bu dee ñaar ñu ni ko yàgg jumaaye far ak suba, bu dee ñeent ñu ni ko yàgg tisbaara far ak jeeg takkusaan, mu passé ñaar te matul ñeent. Asi bi wustaaha ci mi sango. Cheikh Tidiane Sy ne ñi ko jiñ beneen julli dañoo juum. Asi bi zulmata, Cheikh ne geengo. Ñu ni Cheikh, mu ni istaskunuuna laa. Moo tax Cheikh Tidiane Sy ne ku gee waarul téere du la waar, ku guddi waarul alquran du la waar. Nga bàyyi ko Ndakaaru jëm si Wakaam, 4 heures et demi nga romb sëgi nem mi waa armeel jeeg teg ci waa sëgi ak ñi ci lal bee yem. Ne ku xëy atelier te ne woo allahu akbar amoo ndi jaay toroq njël makka yaa leen gën. Akrim bi sulmatiha, waaye Seex ne akrim bi suknaaha. Ñu ni Seex Tijaan Si, mu ni saxaaru diine ngo. Ñu ni ko saxaaru jaamur nag da nga koy paas. Luy paas bi? Mu ni asadu an laa ilaha illallah. Moo tax nga di ci ngénte sa doom, di ci tuubal kii tuub, boo jàppee wax ko, mooy bi yëpp diine. Wa qabla salika sirrun min shahadatihi, inna shahadata imdaun li jullaaha. Nee na boo ko ñaanee kenn du la taxi ci wagon. Ñu ni Cheikh, waaw, machine saxaar bi nan la tudd? Mu ni allahu akbar mooy machine bi. Ñu ni ko waaw, raay bi muy dow ban la? Mu ni wal islaamu millatu. Ñu ni ko waaw, mécanicien bi ci kanam kan la? Mu ni kooku xam na machine, xam na saxaar, ni Alaaji Yuusu Jóob xamee oto noonu la xamee saxaar gi. Wal Mustafa min jamil xalq atqaaha. Seex ne gi saxaar bu gaaree kër Yàlla lay gaare. Kon fa yaa rabbana fi ardi wa samaa nun waay amit na ala tasdiqi bi tifaayi nun waay fa inna wasun aswaq yaa bidaayi nun de yasuqu alayna al aysu doona liqaayi isa diinu lam yakmul fala kanat dunya.